Bienvenue, vous nous écoutez sur le www.radioalfaïda.net. Alfaïda, c'est la référence.
Waxtu wi ñu jagleel la xibaaru wolof yi jot na ci rajo Alfayda. Auditeurs yi, ahlan bikum. Li gën a fës ci bopp xibaar yi: wàññi gi ñu wàññi njëgu dundu gu cher gi, altine bii di ñëw nag la ñu ko fas yéene jëfee ci réew ma Sénégal. Dogal bi ni mel, état bu Sénégal moo ko jël. Waaye nag fii ci diwaanu Kaolack ndangaan, mel na ni defarkatu mburu yi ñoom noppeeguñu ci wàññi gi ni mel, ndax fa ñoo jàpp ne 15 francs yooyu moo nekkoon seen ak bénéfice. Askan wa yeewoo ca Wasadu nekk ca Vélingara, ñoom nag yuuxu wàllu lay seen jafe-jafe nag du dara lu mooy wàllug yoon ak làmp. Askan wa yeewoo nag ca Ñaamoon, ñoom nekk ca diwaan bu Ziguinchor, ñoom nag la ñuy jooy mooy wàllu ko suuf, ba tax ña nga yuuxu wàllu. Askanu Sénégal nag di xaar ci kilifa yi ñu jël ay matuwaay nag ngir daal di xeex lépp lu jëm ci wàll napp gu bon gi nga xamante ne ay gaal fañ koy def ci réew mi te amuñ ci benn sañ-sañ. Waaye tamit taxawu nappkat yi, ndax ñëw gi nga xam ne pétrole bi ñëw na ko, andil na leen ay gàllankoor. Xibaaru bitim réew yi danañ ci ànd ak Aline Badara Diop, tàggat yaram ak Serigne Moussa Kane. Li ci yéene kaay mooy jeexal xibaar yi. Su ngeen taaxirloo, ma dikk ak yéen ci yaatal gi.
Le journal.
Omar Cissé.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Auditeurs yi, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, dal leen jàmm ci xibaar yi ci rajo Alfayda. Partie technique bi nag, ci machine bi ñu ànd ci ak oustaz Mouhamed Bachir Niang. Wàllu ko li nga xam ne moo di jotaay xibaar yi nag, Alaaji Ibrahima Gaye mooy ki ci jàpp ba mu daal di yemb. Dañuy dooree nag xibaar yi ak ni ma leen ko waxee, lu jëm nag ci wàññi ko dund gu cher gi. État bu Sénégal nag jël na dogal ni ki démb ne ginnaaw suba ci altine ji nag la ñuy jëfee loolu nga xamante ne moo di wàññi gi ci biir Sénégal lépp. Waaye nag defarkatu mburu yi nekk fii ci diwaanu Kaolack nag moom, mel na ni noppeeguñu ngir wàññi ko. La ñu jàpp nag du dara lu mooy 15 francs yooyu moo nekkoon seen bénéfice. Cheikh Tidiane Diagne demoon na seeti leen.
Jëm ci wàññi njëgu dund gi, bokk na ci wàññi li nga xamante ne nag moom moo di njëgu mburu mi. Waaye nag ba léegi ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci boulangerie yi nekk ci diwaanu Kaolack mënuñoo wanaasu kàddu yu ni mel, ndax nee nañu loolee moom ab dogal la boo xamante ne kenn mëne su koy appliquer jamono ji. Moustapha Sakho mooy gérant boulangerie Papa Cheikh, nekk it membre ci kuréel gi leen takkee fii ci capitalu Saloum.
Waaw, loolu baaxul ci ñun, parce que 15 francs boo ko wàññee ci mburu bi, je pense que ni yaa ngi bëgg a rey secteur bi, parce que ñun 15 francs yooyu noonu ñu wàññi, pratiquement moom la ñu am ci mburu bi, ndax mburu bi da nga koy séddoo livreur bi ak intrant yi nga xamante ni aussi dafa seer. Loolu foo ñu wàññi ko d'abord pour mën a wàññi mburu, mais soo ko wàññiwul mënoo koo wàññi. Bon, pour l'instant nag jëleguñ ci benn mesure, wàññeeguñ, parce que ñun dafa am ay kilifa yu nekk ci dëkk bi. Bon, en l'occurrence Medoune Sarr mooy sunu président, déglooguñ ko mu def benn communiqué, moom la ñuy déglu d'abord, mais amagul benn communiqué buy wax ni pour ñu wàññi.
Ci waxtaan wi nga xamante ne seq nañu ko ak moom, mu ngi dikkaat nag ci jafe-jafe yi nga xamante ne moom la ñuy jànkuwanteel ci seeni bërëbu liggéeyekaay.
Fi mu ne nii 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 rek dafa miti pour nga liggéey génn ci rek, c'est tout un problème. Boo ci bëggee boole ñu wàññi 15 francs yooyu ngay am ci mburu bi, mooy ça veut dire yow dootoo liggéey, da ngay tëj, ndax pratiquement la majeure partie ci boulangerie yi nekk Kaolack am nañ problème ak borom farine yi. Déjà pour ñu fay farine rek, c'est tout un problème. Boo ci bëggee boole nag ñu wàññi 15 francs bi nga am ci mburu bi, loolu mooy wane ni affaire bi day jëm ci suuf.
Farine saako beeg ci ñaar.
Mi ngi ci 19 530. Am na fa aussi 20 030 francs, parce que dafa am différence 500, mooy bi am produit bi améliorant bi ak bi amul améliorant bi.
Moustapha Sakho bàyyiwul benn yoon courant bi nga xamante ne jamono ji boulanger yi ñu ngi koy jooy, waaye tamit lu jëm ci wàllug meññeef yi nga xamante ne moom la ñuy jëfandikoo ba defar mburu moomee, am na ci produit yoo xamante ne dafa cher lool jamono jile.
Courant bi cher na, levure bi cher na, farine bi cher na. Déjà même xorom bi rek dafa yokk léegi. Bu njëkkoon ñu ngi koy jëndee ay 700 000 francs, léegi xorom ay 2000 ngay jëndee sac. Levure ñu ngi ko daan jëndee 10 000, léegi ñu ngi koy jëndee 15 000. Farine ñu ngi ko daan jëndee ay 14 000, mais léegi mi ngi ci 19 530. Loolu boo ko bëggee wàññi mooy dootoo am dara.
Kaolack, bu fekkente ne mburu mi ñuy gën a jëfandikoo mu ngi toll ci 30 jàpp 35. Loole moom ñiy yëngatu ci fànn bi dañoo jàpp ne dara mënu cee wàññeeku, ndax bu ñu ko defee dina leen jural ay njeexital ci seeni bërëbu liggéeyekaay.
Bu ñu ko appliqué moom, entreprise yu bëri day dem faillite de. Loolu moom j'en suis sûr, loolu leer na ma nañ. Fii Kaolack ñetti qualité mburu moo fi am: camp bi moo jar 100 francs, libre bi moo jar 150, kilo bi moo jar 175.
Ñu fàttali ne conseil national bi war a takkee acteurs yi nekk ci fànn yi wuute la ñu ko war a amal foofu nga xamante ne moom moo di ca Ndakaaru, ngir waxtaanee nan la ñuy def ci diggante nguur gi ak ñi seq wàll gi ngir wàññi prix yi nga xamante ne askan wi ñu ngi koy jooy saa su ne.
Cheikh Tidiane Diagne, jërëjëf. Ñoom defalkatu mburu yooyu nag ña ngay woo nguurug Sénégal gu bees gi ñu xoolaat seen doxalin, ndax ñoom kat bokk na ci ñi doon xeex ba fal leen. Kon nag buñ bëggee wàññi mburu mi, faaw ñu wàññi farine bi. Moustapha Sakho ba tey moo ko wax ak Cheikh Tidiane Diagne.
Nguur gi maa ngi leen di woo, parce que tamit ñun aussi on s'est battu pour que ñoom ñu accéder au pouvoir. Dañ cee xeex, on s'est donné corps et âme, joxe nañ ci li ñu am lépp, sunu xaalis, sunu temps, sunu lépp. Fii Kaolack ñu bëri xam nañ dañ daan tëj sunu boulangerie dem di campagne. Kon tey ñoom aussi bu ñu ñëwee ñu.
Ñu yaakaar si ñoom, yaakaar ne changement dina am, ñu ñëw aussi bëgg a teg ay jafe-jafe suñu secteur bi, dina métti ak ñun lool. Ñu ngi leen di woo daal ñu xoolaat daal pratiquement. Bu fekkee mën nañoo wàññi farine bi, wàññi intrant yi, amul problème, 15 francs yi mën nañ ko wàññi. Mais su loolu amul tamit day métti si ñun lool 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 franchement. Ba pare secteur bi dafay créer emploi. Man fii li may créer emploi kenn xamul nu mu toll, xamul ñaata nit ñooy liggéey ci boulangerie yi fii. Waaw, loolu aussi nañ ko bàyyi xel bu baax. Ma soo ko tëjee moom yóbbu nga nit ñu bëri au chômage. Waaw, c'est très grave.
Am na ñuy wax aussi ci qualité mburu bi, est-ce que yéen a ngi ciy bàyyi xel?
Bien sûr, dañ ciy sax rayante ak sunu boulanger yi, dañ ciy xeex ak ñoom, leen wax ni boulanger bi nañ ci defar qualité bu baax, parce que même contrôle économique da ko ñëw di contrôler. Dañuy contrôler poids bu ñu la ci laaj. Libre dafa am poids, kam bi am poids, kilo bi am poids boo nga xam ne c'est exigé pour nga liggéey bu mel noonu. Ñu ngi ciy veillé bu baax, wax dëgg Yàlla.
Dinay mat quoi.
Day mat, day mat, mais des fois nag ñoom aussi ñu xéer ba daanu rendement. Xam nga dafa am rendement, dañuy laaj rendement 370, 380, am nañu laaj 400, mais des fois ñoom aussi ñu ëppal ba yokk poids yi, nga daanu rendement. Boo ko defee rek des fois da ngay perte jour yooyu. War nañu bàyyi xel parce que fii jeunesse bi fii liggéey dafa bëri, pratiquement ay borom kër ñoo fi li xëy si daan seen doole. Ñi dañ leen di fay mensualité, ñi dañ leen di fay journalier. Am ñoo xam ne ñu ngi si kay contrat, am ñoo xam ne dañ leen di fay comme journalier, bu ñu wàccee ñu fay leen ñu dem. Loolu aussi c'est à revoir, war nañ ko bàyyi xel.
Moustapha Gaye nag moom daal dinay sàkku ci jëwrin bi ak kilifa yi ñu daal di waxtaan bu baax a baax ak askan wi ak ñi nga xamante ne moo séq lépp lu jëm ci wàll wi, ngir lépp lu jëm ci wàllu wàññi googu ne nekk loo xamante ne dañu koy jëfe, waaye tamit mu nekk lu mucc ayib. Ñu teewlu ay kàddoom ak Arona Niang.
Ministre commerce bi woo nañu ak meunier yi, mooy ñuy jaay farine, toog waxtaan te wala ñu dem conseil. Ñoo waxoon ni ñun effectivement mënuñu ñëw toog fële wàññi nañu njëkk 15 francs, waxuñ ñun boulanger lu leer. Bon, mën naa wax ni daal à 85 % suñu revendication yi jël nañ ko en compte. Je pense que ils vont peut-être annoncer quelques prix, mais li ma wax ni mooy mënuñu wax ne on est satisfait, kenn mënu lool satisfait à 100 %, moom amul fenn. Mais dañoo tenir en compte aussi préoccupation askan bi, aussi dañoo tenir en compte aussi sacrifice état bi nar a def par rapport ak farine bi. Moo tax ñu décidé ni kon dañuy dem participer conseil bi, apporter aussi tous les correctifs qui peuvent être apporter, maanaam yokk suñu xalaat daal, yokk suñu xalaat si mbir mi daal. Li ñu bëggoon dafa simple. Ñun dañoo soñoon ni par exemple bu ñu ñëwoon dañuy wàññi par exemple 3 dërëm, faaw ñu wàññi farine bi 4000 francs par exemple. Ñu ñëwoon dañuy wàññi 5 dërëm, faaw ñu wàññi 6000 francs. Donc yooyu dañoo ne kii daa aussi par rapport ak réglementation bi, par rapport yëpp, par rapport ak taxation, surtout sur les diesel, ah, sur le gasoil bi, ah, levure bi, améliorant bi, tout dem yëpp indi ko ci kaw taal bi. Même problème environnement bi nga xam ne daf ñoo la jël lool, question de environnement sonal boulanger lool sax, nañ ko fa. Loolu vraiment lu am solo la si ñun, loo xam ne c'est des préoccupations boo xam ne jaaduwul te mi ngi am fii. Yooyu lañ yooyu sax nañ ko ministre pour mu leer ni vraiment waa environnement ñu ngi sonal boulanger yi si yenn action yi, te loolu aussi dañ ci taxaw nañ ko par rapport à ça. Waaw, yaakaar naa problème boobu c'est réglé quoi. Problème boobu moom yaakaar naa ni suñu gannaaw lay nekk, parce que nekkoon na suñu préoccupation, mais mbir mi daal mën na ëpp njort daal suñ ko ñu yaakaar daal.
Amadou Gaye, njiital ñi nga xam ne ñooy fédération bu defarkatu mburu yi, ci seen teewaay ci waxtaan wi ni mel ak seen jëwriñ ji Momath Cissé nag, moom nag moo topp ci ki nga xam ne moom la ñu jiital ca Ascosen. Ñoom nag la ñu jàpp moo dina dogal bi nguur gi jël ci wàññik njëgu dund gi, fañ ko rafetlu bu baax a baax, muy juróomi produit yooyu. Waaye tamit ña ngay sàkku nag fexe ba amal ci contrôle, maanaam fexe daal ba commerçant yi ak boutique yi jëfee wàññi gi ni mel. Ñu teewlu ko ak Arouna Niang.
Li ñuy yaakaar ci conseil national bi, te Yàlla bu yaakaar tas, mooy juróomi produit yi nga xam ne moom la ñuy wax, muy mburu mi, muy diwlin bi, huile de palme, muy sucre cristallisé bi, muy ceeb bi, muy ciment bi. Prix yi nga xam ne moom la ñuy wax ñu valider ko foofu, te bu ñu ko valider ci terrain bi, consommateur yi jëndee ko prix boobu wala prix boo xam ne sax moo gën a baax prix boobu, parce que prix homologué mooy doo jaay prix bu ëpp boobu, mais mën ngaa jaay prix bu yées boobu. Te prix yi nga xam ne moom la ñu séentu ci mburu mi, parce que secrétaire général du gouvernement dafa waxoon ne waxtaan wi mu ngi continuer ak meunier yi, waxtaan wi continuer na ak meunier yi ba d'accord nañ ci benn prix boo xam ne moo gën a baax sax prix bi nga xam ne moom lañ waxoon. Loolu ñu ci gërëm meunier yi, di ci gërëm aussi état bi nga xam ne moo accompagner ba loolu am. Li ci nekk nag mooy contrôle bi ñuy xaar na nekk sur le terrain, ba nga xam ne commerçant boo xam ne jëfandewu prix bi nga xam ne moom lañ la wax, ñu rëq sa ndigg, dugal ci keesu trésor xaalis, ndax consommateurs yi bu ñu leen joxee seen droit ba pare, bépp commerçant boo xam ne defoo lu ñu war a def, nañ la boole te bañ a topp rajo yi di wax te bañ laa boole, ndax boo amee droit avec toi waroo nekk un consommateur Passif ne dañ lay lebal, mais ku la lebal itam da koy fay ëllëg, comme da ngay fay àla kulli àll. Nañu dimbale di boole commerçant yi nga xam ne wàccoowu ñok yoon. Loolu mooy sunu njëriñ, ndax buñ la wàññilee ba pare, yow da nga yow a tax ñu jox la wàññi bi, waaye taxut commerçant bi moom wàññi bi mu koy dugal ci poche, parce que boo ko boolewul mu jaay le prix bi nga xam ne moom lañ ko wax. Loolu bénéfice am la, parce que moom bu demee ci grossiste bi wala demi grossiste bi, kooku wàññil na ko ba pare. Wàññi boobu mu am foofu nag, yow yaa ko moom. Donc consommateur final bi nga xam ne mooy ñëw ci boutique bi, boutique boobu na ko jaayee prix bi nga xam ne moom lañ ko wax. Bu ko deful, na consommateur bi boole association consommateur yi wala direction du commerce bi nga xam ne am nañ ay antenne fu nekk ci région yi, am nañ ci département yi. Mais àla kulial, bala ngay mën a boole, na nga xam li ngay boole lan la. Donc ñu ñaan campagne d'affichage, de sensibilisation et d'information mu ànd ak mesures yi nga xam ne moom la ñuy jël ci Conseil national de la consommation.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Ñu daal di dem nag ca diwaan bu Vélingara. Foofu nag dëkk ba ñuy wax Wasadu, foofu askan wa ñoom seeni jafe-jafe du dara lu mooy wàllu ko làmp ak yoon wu ñu jaar, ba tax ña nga yuuxu wàllu ka yëkkati seen kàddu nag mu di Abdou Touré, coordonnateur société civile ca gox ba. Ñu teewlu ko ak Babacar Diouf.
Le président de la République vraiment ñuy jàppale ñu ci yoon bi yàggul bu ñu ñëw nañu jël yoon bi def ko seen priorité. Loolu lañ la ñaan. Bu weesoo foofu, ñun de ci lëndëm la ñu nekk depuis 1960 ba léegi. Lampe tempête la ñuy xam. Wasadu rek la ñuy jaay buusi. Foog na fii rek la ñuy jaay buusi. Fii rek ngay dugg ci boutique nga ne jaay la ma buusi, ñu jaay la, te doo ko saraxee de, da ngay dem taal pour mun a gis guddi gi. Donc vraiment loolu duñ ko bàyyi mu demee nii. Am na ñu fi ñëwoon en 2015 xaw ma 2016, gas fi ay pax, suñuy xar ak nag des si, gisuñu fil, gisuñu poto. Am na ñu fi ñëw daaw di ñu wax waxu Banque mondiale, waxu nii nii nii, ay topographe ñu ngi ñëw fii depuis daaw. Ñun soxlawuñu topographe, na fil ak poto taxaw, gars yi installé ñu, ñu am courant, parce que Sénégal lu gën a dee. Lu ma gën a métti mooy que ne comment se fait-il que nga andi ay lampadaires? Y a des communes dans ce département qui ont de l'éclairage public, am nañu ay poto lampe yu takk ci mbedd bi. Nga jëlaat poto yooyu, lampadaires yooyu, nga dem sampal ñooñu, nga def leen priorité, nga bàyyi ñu ñun ñu nekk ci lëndëm bi. Yow fan nga ñu teg? Fan nga ñu teg? Donc dañuy alerter, ah, dañoo bëgg suñu lampadaires yi, les 200 lampadaires qu'on nous avait promis, ñun dañ koo soxla fii dans la commune de Wassadou pour l'éclairage public. Bu weesoo foofu, maa ngi ñëw ci sécurité bi. Sécurité bi maa ngi ciy ñëw. Cantonnement militaire mosoon na fi nekk. Cantonnement bu mu fi nekkee, xaj saa doo ko dëgg mu mbow guddi. Ñu fexe ñu jëlee fi cantonnement militaire bi, ndax ay mission di protéger doomi jaamur, bàyyi sa doom. Cantonnement boobu la ñu bëgg mu ñëwaat, parce que sonn nañu, mënatuñu liggéey denc, mënatuñu yar, ñun sàmm ak béy la ñu xam. Donc nañ ñu indil suñu cantonnement militaire. Loolu aussi bokk na ci lu ñu leen di ñaan. Waxu àll bi man duma cee sori, la jeunesse de Wassadou laa ciy waxal. Àll suñu àll la, ku fi ñëw nañu fekk à pied ferme.
Bu ñu bàyyeekoo diwaan bu Vélingara nag, fa ñuy xëtt dem ba Kolda, jàll Sédhiou, Vélingara ba nga xamante ne moo di ca Ziguinchor. Foofa nag askan wa jafe-jafe bu ñu am nag mooy wàllug suuf, rawatina ña nga xam ne ñoo nekk ca commune bu Niamone. Fa ñoo jàpp ne seen doom ya fañ leen a xeex di ko jox ñoo xamante ne ay jàmbur lañu. Issa Koli moo ñaaw li ni mel ci jokkoom ak Mouhamed Sagna.
Ñun bu ñu juddoo gisoon nañu fii ay garab, waaye mais tey loo xamante lu ñu gis mooy nekk na forêt classée, ay kër, ay kër la ñuy classé. Loolu nag nekk njàkkar boo xamante ne bu nekk ci doomu commune u Niamone, nakari ñu lool. Ñi gis ne loo xamante lu fi nekk di dox defuñu ko ci yoon, te nu ñu koy doxalee loolu daf ñu métti, ndax bu ñuy seetlu ne am na ay ñoo xamante ñi ngi jël ay kër di ci habité, doomi Niamone ne déet, fii de suñu suuf la, mënuñu seetaan ci loo xamante ne population bi ñeneen dañuy jógee feneen di ñëw di occupé we, te ñun ñi xamante ne sunu maam yi ñoo fi sànc, bu ñu ñëwee ñi fekk fa ñeneen. Léegi nag ni ñu ñun tamit jéem a yàpp ay dëkkuwaay, mais lu ñu constaté mooy saa yi bu doomu Niamone kenn rek bu dugg see, à la minute qui suit les agents des eaux et forêts, ils sont au courant, dañu leen di alerter, ñu ñëw jàpp leen, tëj leen. Léegi nag ñun loolu la ñu bëgg a comprendre, lu tax fokkati boo xamante ne moom la ñuy encouragé ñeneen pour ñu ñëw fokkati suufu Niamone au détriment ci doomu Niamone boobu. Lu tax loolu lii duñ ko nangu? Dañ ñu noot, weesu na sax noot. Bu ñu trouvé benn mot boo xamante bu weesu noot, alors dinañ ko wone. Lu ñuy exiger nag aujourd'hui tey, wax rek la ñuy def, wax la ñuy def, alerte ci état bi xamante ne dañoo toog ne dañuy jubante. Injustice boobu la ñuy bëgg, lépp loo xamante lu commune Niamone moom na ko delloo.
Ñu daal di bàyyeekoo nag Ziguinchor, dikkaat ci diwaanu Kaolack ndangaan. Fii nag suñuy jafe-jafe moom gën caa bëri bu nawet bi dikkee, du dara lu mooy wàllug mbënd mi, inondation. Ab plateforme nag, kuréel goo xamante ne fay jóg xeex li ni mel, ma ngi xam ne nag Kaolack tàmbali naa taw, fu mel ni Parcelles ak Betuwaar ñaareel seen i jafe-jafe moom foo ko natt weesu na ko. Abdou Samat Diouf, kenn ku bokk ci kuréel googu la, ñu teew lay kàddam ak Cheikh Diagne.
Actuellement fi ñu toll nii, ñu ngi nekk ci nawet. Daanaka boo xoolee, am na dëkk yu bari yoo xam ne commencé na taw. Boo xoolee dëkk yu mel ni Kaolack, taw bi commencé na fa, tàmbali na. Loolu moo tax nag ñun ñi nga xam ne ñun ñooy acteurs yi nga xam ne ñooy xeex les inondations, donc ñu jóg pour jéem a xool yan pexe la ñuy am pour mën a jéem a au moins ut ay buntu ak ay yoon yoo xam ne bu ndox mi ñëwee danañu mën a seet nan la ñuy def pour mën a soulager les populations. Parce que bu ñuy wax problème inondation, dafa am li ñuy wax phase avant, li ñuy wax avant, pendant et après. Fi ñu toll nii, ñu ngi war a jublu ci li ñuy wax des mesures préventives, seet naka la ñuy poser ay actes yoo xam ne au moins lu mu taw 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 aussi dinañ mën a maîtriser li nga xam ne moom mooy la situation. Donc moo xoolee au niveau de Kaolack, surtout quartier yu mel ni ay Parcelles Assainies, nga xam ne wax dëgg moo neex Yàlla, ak ay Ndangaan, ay Daaru Salaam, ak fu mel ni ay Abattoir, dafa nekk ak ay Mérina Mbaba, nekk na ay zones yoo xam ne bu nawet jotee nit ñi dañuy am problème, ak ay Ndargu Ndaw. Kon nag dafa am solo tey fi ñu toll nii, les structures yi nga xam ne ñooy gérer inondation, moo xam la DPG yi, moo xam ONAS ak yeneen structures yi nga xam ne tey dañoo am maanaam taxawaay bu ñu war a am ci wàllu inondation, ñu fexe seet nag la ñu mën a def pour maanaam créer ay plan de contingent, prépositionner les moyens à temps. Au moins suñu ko defee dana mën a soulager li nga xam ne mooy population bi bu taw bi ñëwee. Parce que tey war nañu def le curage des canaux, canal, fexe aussi def naka la ñuy def ay reprofilage, fexe ba yenn zone yi nga xam ne ay bassin dañ fa nekk, ñu def ay écrêtage des bassins, def saupoudrage. Yaakaar naa suñ ko defee, incha Allahu rabi, ndox mi bu ñëwee danañ ko mën a maîtriser. Mais tey boo xoolee ne fi ñu toll nii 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 may wax ak yow, ñu ngi waajal benn action préventive, fexe ba poser ay actes comme ni ma ko waxee sànq, jéem a ñëw ubbi yoonu ndox yi, def ay système gravitaire. Bu ko defee ndox mi dina mën a dem. Léegi nag ñun aussi ñuy ñaan nguur gi, nga xam ne quartier yi ma lim sànq, nga xam ne dañoo nekk quartier yoo xam ne bu nawet jotee wax dëgg dañuy sonn lool lool lool, ñu seet naka la ñuy def dans le cadre du programme des 10 villes, ñu seet naka lañ leen ci mën a jàppale. Parce que am na benn programme xam ne récemment def nañ ko au niveau de Kaolack, mooy programme xam ne la DPG yi moom moo ko def dans le cadre du PISIS. Parce que dafa am benn cartographie boo xam ne dañ ko def au niveau national, mu concerné 29 villes yoo xam ne ñoo gën a am jafe-jafe ci wàllu inondation. Mais ci biir 29 villes yi dañoo tànn juróom-ñaari dëkk yoo xam ne ñoo ëpp problème, gën a impacté wu. Kaolack dafa bokk ci dëkk yooyu noonu.
Ba tey dañu des ak moom Abdou Samat Diouf, daal dinay xamle ne nag jëwriñ ju ñu dénk wàll wi nag ñëwoon na fii ci diwaanu Kaolack, ànd ak askan wi dem seeti quartier yu bëri ngir andi saafara ci jafe-jafe inondation yi, rawatina nag fa nga xamante ne moo di Medina Mbaba. Ñu ngi am yaakaar ne ren jafe-jafe boobu dana leen tàqaliko ak ñoom. Ñu teewlu ko ba tey ak Cheikh Diagne.
Xam nga, ñëw nañu ci visite bi au niveau de Mérina Mbaba, dem nañu ànd ak le ministre xool li nga xam ne mooy situation bi xew foofu noonu. Dem nañ ba ci bande dawsu bi. C'est vrai que amoon na yenn jafe-jafe yu ndaw yu amoon, mais loolu bi ministre bi ñëwee aussi jël na ci ay matuwaay yoo xam ne am nañu yaakaar ne incha Allahu rabi danañu am taxawaay bu mag sëkk boo xam ne nguur gi dana ko am pour situation bi nga xam ne mooy Mérina Mbaba, ñu seet naka la ñuy def pour décanter problème bi foofu noonu. Te am nañ ci njort bu rafet, parce que boo xoolee le ministre, fépp boo xam ne problème inondation ñu ngi ko fay wax ci Sénégal actuellement, mi ngi posé ay actes yoo xam ne naka la ñu mën a def pour loolu ñu mën ko saafara. Te ñun aussi loolu rek la ñuy xaar ci moom, te loolu aussi mu ngi koy doxal. Léegi nag comme mbir mi day door a ñëw, il faut mu am benn temps bu ndaw pour mun a xool yoon yi ñu war a jaar pour mën a régler yenn problème yi. Te yaakaar naa loolu aussi tamit ñun ñëpp war nañ cee mën a jàpp. Bu ko defee mbir mi dana nekk loo xam ne luy jur jàmm rek lay doon. Looloo waral keroog foofu la ñu defee li nga xam ne mooy séminaire bi au niveau de Kaolack à la gouvernance. Ministre bi mu ñëwee aussi def nañu tournée, ànd na ak population bi ak la mairie, ñu xool jafe-jafe yi nga xam ne waa Kaolack ñu ngi koy dund. Li des nag mooy que rek ñu fexe ba ren naka lañ mën a taxawee ba kenn ku ci nekk la war a nekk sa taxawaay nga taxawee ko, parce que dafa war a am benn approche inclusive. Je pense que loolu suñu ko defee dana mën a régler problème yu bari, parce que li may wax toujours, mënuñu régler problème inondation sans l'implication des populations, parce que en matière de gestion des risques et catastrophes, la première riposte est le communautaire. Kon nag la communauté aussi, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk na xam la koy xaar, ñu taxaw ñun ñëpp, état bi ñëw aussi la ko war mu def ko. Yaakaar naa suñu ko defee ren, incha Allahu rabi, ñu ngi ñaan ndox mi lu mu bari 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 mu nekk jur njëriñ, mais aussi mu bañ a am benn loraange, ndax ndox aussi tamit mënuñ wax ne nawet du am, ndax lu mu wënti am taw dana am. Mais ñu ñaan Yàlla rek ba nga xam ne balaa nawet bi taw bi di bëri, lépp loo xam ne taxawaay la nguur gi war ko jël ànd ci ak population bi, ñu jéem ko def ba nga xam ne bu ndox mi ñëwee aussi dina nekk ndox moo xam ne du lor kenn te du indil kenn jafe.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Dàggada.
Dagga Daawur moom, askan wa wàllu ko ndox moom soxla nañu ko bu baax ci nawet bi, ndax ay baykat lañu. Waaye nag jafe-jafe ba ñu am nag mooy wàllu ko courant, ba tax fa ñoo amaloon janook taskatu xibaar yi, ñaawlu li ni mel, di sàkku ci kilifa yi ñu jël ci ay matuwaay saafara ko ca na mu gën a gaawee. Aline Badara Diop demoon na fa.
Askan bi yeewoo ci diwaan bu Dagg Daawur jàpp Dagg Silati, Dagg Ngor Sarr ba Dagg Jàmm Gën amaloon nag ab point de presse, maanaam jano ak taskati xibaar yi ci 9 fan ci weeru juin bi ñu génn. Lépp nag bokk na ci nag naqar lu baax a baax taxawaay bi nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci wàllum courant bi seen diwaan boobule. Loolu nag mu doon mbir moo xamante ni nag lu leen naqari loolu la, ndaxte bu waxtu bi ñu toll gisuñ benn réaction boo xamante ni kilifa yi nekk ci diwaan bi lee jot nañ ci yàbbi.
Le 9 juin bi passé, dañu amaloon benn point de presse fii ci Dagg Daawur ngir yëgal kilifa yi jafe-jafe bi nga xamante ni moo am ci liggéeyum courant bu Dagg Daawur ak Dagg Silati. Yàlla def na nag boobaak léegi amaguñ benn réaction boo xamante ni jóge na ci kilifa yi nga xamante ni ñoom ñoo seq mbir mi.
Li leen gën a métti na bokk na ci nag ginnaaw yeewu gis nag ne société bi ni mel dañoo ñëwoon ngir récupérer yéen ci ay poto lampe ngir bur ko yóbbu ci beneen diwaan. Askan bi nag bañ ba tëdd ci suuf la ñu def ne nag benn poto moom du fi jógee.
Mais ñu amaat ci benn mbetteel bu rëy, muy lan? Niki démb ci suba, équipe bi nga xamante ni moo war a samp poto yi daf fi ñëw ne dafa am ay poto yu mu war a jël pour yóbbu ko xam beneen dëkk bu ñu war a complété. Population bi nag ñëpp génn ci jàmm ak dal ak yar, dem ci poto yi, xamal leen que ne fii benn poto du fi jógee parce que dañ koo soxla. Rumeur yi ngeen doon dégg, rumeur yooyu dara amu ci. Laajuñu indemnité, yebaluñu kenn pour laaj loo ko indemnité. Ñun courant la ñu soxla donc comme ñëpp. Loolu nag ba tax na danañ yëgluwaat encore, xamal kilifa yi ne leen Dagg Daawur ak Seleti ak li ko wër, ñoom courant la ñu soxla parce que dañoo bokk ci réew mi, dañoo bokk ci askan bi, te poto yi xes ba ñëw, poto dootu fi jógee. Lépp nag danañ ko def ci yar ak dal ak teggin.
Ñu jàpp ne nag ñu ngi def seen yelleef, ba tax na nag ñuy laaj li nga xamante ni mooy li kilifa yi war ak ñoom. Loolu war na waxtu bi ñu toll nag ñu ngi interpellé bu baax a baax kilifa yi nekk ci kaw, rawatina ñu yor wàllum courant bi, waan tamit di interpellé bu baax a baax ki nga xamante ni moo di le président de la République, di son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ci programme bi nga xamante teg na ko di jub jubal jubanti ngir kat mu gën a saytuwaat baax a baax wàllum courant bi fii ci doon bu Daga Dawur, bokk ci commune bu Ngathie Naoudé.
Aline Badara Diop, jërëjëf. Leneen lu ñu war a jubbanti nag mooy wàllug napp gu bon gi nga xam ne fay am ci géejug Sénégal yi. Léeg-léeg ay gaal yoo xam ne dañuy am drapeau Sénégal, nationalité sénégalaise, waaye nag bokkuñu ci réew mi te anam ga ñu nappee jaarutu yoon. Loolu nag ngir jëlee ko fi moo waral kuréel gi nga xamante ne moo booteeg lépp lu jëm ci wàllug dendu Afrique ci wàllug napp ak yi ni mel daal di jóg ngir artu nguur gu Sénégal. Gawsu Gueye moo wax ci seen kàddu, ñu teewlu ko ak Arona Niang.
Li ñu koy jàngatee mooy lu yomb la, mooy pêche boo xam ne jaarul ci yoon, mooy maanaam ñoo xam ne ay gaal yoo xam ne dañuy dugg ci réew yi di sàcc jën, mën nañ ko tuddee noonu. Alors léegi nag loolu bi mu amee, Union européenne bind Sénégal ne leen fexe leen ba ngeen lijjanti loolu. Fekk Sénégal moom amoon na benn plan boo xam ne dañu ko tegoon ba 2015 2023, ensuite renouvelé ko 2023 ba 2028 pour mën a xeex loolu. Maintenant gaal yooyu nga xam ne def loolu, xam nañ leen, ay gaal la yoo xam ne drapeau Sénégal ci wala en tout cas ci turu Sénégal la ñuy doxee. Comme xam nañ leen nag, li ci am solo mooy naka la ñuy def ba loolu nga xam ne wax nañu ko te mu wér ñu ne ñun ñoo ko def, ñu seet naka la ñu koy lijjantee ba nga xam ne dootul am, mais teg ko ci yoon woo xam ne yoon wu jub lay doon. Beneen bi, ñoom am na aw jën woo xam ne dañu wax ne am nañ droit napp ci à peu près ci seen quota 225 tonnes Sénégal. Et Sénégal moom loolu, mais moom Sénégal ci boppam mu ne man napp naa ci 10 tonnes, loolu la déclaré. Ba ñu demee ba saytu ba gis ci biir, ñu xam ne napp na lu ëpp 300 et quelques tonnes. Donc loolu aussi day indi ay jiixi jaaxa ci xelu. Donc mais li ci am solo mooy ñooñu naka la ñu def ba am këyit boo xam ne wane na ne napp nañu lii, dem jaaye ji ko feneen. Ñan ñoo leen jox këyit boobu? Donc mbir mi yematul rek ci ay société, parce que même ñi di joxe këyit yi aussi war nañ leen saytu, xool leen, parce que jën yooyu am na fu bëri fu mu mën a jaar. Beneen bi mooy li nga xam ne mooy xaatim bi ñu séq ñun ak Union européenne. Li ma ci xaw a jaaxal mooy ci 2019 2020, Union européenne ci boppam ñoom dañ leen waxoon ne ci accord bi ñu am ak yéen, mu nekk un accord thonier, am ngeen ñaari saxaar yoo xam ne war nañu mën a napp merlu, ñu tuddee ko ci olof fii banaana, 1750 tonnes. Mais ba ñu xoolee, ñoom napp nañu daanaka 3000 et quelques tonnes. Kon donc ñoom la ñuy jiñ ñu ngi koy def. Mais li ci gën a yéeme mooy ñoom naka la ñu def ba am këyit bi ñu tuddee certificat capture pour ñu mën a jaayee jën yooyu Europe. Donc loolu moo tax nag ma ne Sénégal dafa gën a war a takkuwaat, gën a fagaruwaat, seet naka la ñuy ànd ñun ñëpp pour régler mbir mi, parce que nag bu ñu ko seetaanee mën nañu jural musiba, parce que pêche artisanale lu ëpp ñoom ci li ñuy napp ci wàllu jën yooyu di ko yóbbu usines yi ci ñu koy liggéey di ko yóbbuwaat Europe, ci xaalis bu bëri la ci ñoom, xaalis bu bëri la ci koom-koomu réew mi. Donc loolu bu ñu demee ba ñu indil ñu jafeñ-jafeñ boo xam ne mënatuñ yóbbu suñu jën foofu, mën na indi jaxasoo ci biir secteur de la pêche.
Fédération africaine boobu nag di yëngatu ci wàllug napp googu noonu daal di nañuy wax ne ki nga xam ne mooy ne état bu Sénégal, lu jëm ci négociation yi nga xam ne daf koy def ci wàllug pêche bi, licence yi dañ ko war a yeggee askan wi, ndax jën yi ak géej gi askanu Sénégal moo ko moom. Lépp luñ cay def dafa war a leer. Jëlee fi nag napp goo xamante ne jaarut yoon léeg-léeg day jafe, ndax ña koy def fa ñuy xuppaatee ka napp état bu Sénégal. Ñu teewlu ko ba tey ak Arona Niang.
Bon, dañuy xupp pour ñu ragal la.
Voilà, xupp, voilà.
Xupp boobu nag la ñu warul nangu. Li ma jaaxal nag mooy lu tax ñu xaar ba jamono bi soog ko indi. Léegi nag xupp googu, encore une fois de plus, moom lañ dul nangu. Moo tax ñu war a am ñun ñëpp taxawaay, xam ne li ñuy wax waxuñu ko pour benn nit, mais réew mi lañ koy waxal, te réew mi aussi moo ko war a fajal boppam. Pour mu faj ko nag, ñëpp ñi ko séq dañu war a toog, kenn ku ci nekk jox ci xalaatam, ñu seet li ci gën a baax, ñu jël doxalin boobu jàkkaarloog ñoom pour seet naka la ñuy aaree suñu bopp. Mais bu wér, parce que nañ daan négocier waratuñu négocier waat noonu tey. Képp ko xam ne, parce que du ministère de la pêche mooy négocier, mais réew mi mooy négocier, parce que alalu réew bi la. Donc jaadu na lépp lu ci leer nit ñi xam ko. Te comme Assemblée nationale ñoom ñoo fi toogal askan wi, mais jaadu na bu ñu négocier ba pare, balaa ñuy signer, ñu jël leen jébbal leen ko, ñu wax ci ñoom seen xalaat, parce que nag ñoom ñoo ne li nekk ci géej gi, muy jën bi ak leneen ak leneen, askanu Sénégal moo ko moom. Askan wi kay li mu moom, boo koy jaay wala nga ciy waxaale wala nga koy joxe, mais ñoom war nañu xam ci yan anam nga ko defee. Mais li ci am solo, nañ ko gën a saytu ba xam gaal yooyu lan moo leen fi indi, naka la ñu def ba am nationalité sénégalaise, ak est-ce que li ñuy def dëppoo naag li nga xam ne moom la yoonu Sénégal. Mais loolu dafa war a am, d'autant plus que jën bi day dox, mun na jóge fii dem fële. Mais loolu lu jaadu la pour africains yi toog xoolaat seen bopp. Européens yi ni ñu fexe ba dajaloo ñëw di négocier ak ñun tey, bu ñu négocier kii suba négocier kële, mu indi loo xam ne mun na indi jaaxe-jaaxa ci biir askanu Afrique, ci biir alalu Afrique. Donc Afrique dafa war a dajaloo comme ni mu dajaloo, seet maintenant naka la ñuy nekkee en face de cela. Mbir mi mooy napp gi, situation bi tar na tar boo xam ne pour man conseil interministériel réglé wu ko. Li koy réglé mooy président de la République mu woote conseil présidentiel wala mu woote les assises de la pêche, gëstukat yi nga xam ne surtout ñoom dañ ci am njëriñ, ñu wax ñu suñu géej li ci am, fu mu toll ak naka lañ ko war a jëfandikoo. Ci bu boobaa nag, bu ñu demee loolu, seet maintenant ci yan pàq la ñu war a jaar pour gën ko ñoŋal, gën ko téye. Loolu lu war a am la.
Pétrole bi nga xam ne nag dafa feeñ ci réewum Sénégal bañ tàmbali ko wàq génne ko ngir jaay ko, lu baax la, askan wi yëpp a ngi koy rafetlu. Waaye nag nappkat yi ñoom daf leen a jural gàllankoor, ndax barab yañ doon nappee foofa la ñu war a suqe sullee pétrole bi. Ba tax nag ñu ngi sàkku ci kilifa yi ñu fexe nag ba am taxawaay boo xamante ne danañ ko am njëriñ loo xam ne pétrole bi dana leen ko amal njëriñ. Iyane Ngom moo wax ci seen kàddu, ñu teewlu ko ak Arona Niang.
Pétrole bi feeñ na, bon, impact yi muy indi ci napp gi, yaakaar naa ñoom ñi nga xam ne sax ñooy exploité pétrole bi xam nañ ko, muy waa Woodside, parce que impact bi mooy fañ ko def am na gaal yu fa doon nappe. Comme am na gaal yu fa doon nappe nag, tey dina am jeexital boo xam ne gaal yooyu tey dootuñ fa mën a jege, parce que ci plateforme boo xam ne toll na ni Ndakaaru lañ wax ci yaatuwaay, toll na ni Ndakaaru foofu, tey jii ñaata gaal ñoo fa doon gis seen bopp, ñaata gaal ñoo fa doon nappe, tey gisatuñ fa seen bopp. Kon loolu impact la. Li ñuy xaar mooy ñu impliqué mool yi ci affaire pétrole, impliqué leen mooy ci ay formation. Bu nga amoon bu njëkk ak gi am léegi du benn. Napp gi am léegi dafa nekk ñoo xam ne ay intellectuel la ñoo ko seq. Ñooñu tey jii mën nañ leen former ñu dem liggéey ci plateforme ba. Suñ fekkee ne ñoom mënuñu ko, mais ñu jël ci seen i njaboot yóbbu leen ñu liggéey ci plateforme ba, fu defal leen ay formation, jox jigéen ñi femme transfert ay financement, mareyeurs yi ay financement, mool yi ñu jàppale leen ci seen wàllu liggéey, même bu dee ay subvention wala loo xam ne aussi dinañ leen ci jàppale. Yooyu la ñuy xaar par rapport ak impact yi nga xam ne am na. Am na beneen boo xam ne mën na ne lu ci mel ni bateau yi tey jii bëri nañ ci géej gi. Tey bu fekkee ne tey jii ñoom jël nañ lu toll ni Ndakaaru di fa nappe, est-ce que tey mënuñ jël tey géej gi aussi ñu wàññi ci bateau yi, permettre fa bateau yi doon nekk di fa xëccoo ak pêche artisanale bi, mais ñun ñëpp ñu jéem a dem côté boobu. Perspective li ñu ciy xaar mooy am na loo xamante ne si ñoom wax nañ ko, parce que tey soo ñëwee suñu zone bi muy ay Pointe Sarène, Nianing, Warang, Mbaling, Mbodiène, suñ CLPA Sindia Sud, commune Malicounda, ñoom ci ndimbal yi wala ak ci jàppale yi wala ci formation yi ñuy def, ñoom dañ leen ci tëb. Jël nañ Joal, jël nañ Mbour, jël nañ Saly, jël Somone, jël Ngaparou, mais tëb nañ juróomi dëkk yi nekk CLPA Sindia Sud ak fu mel ni Ndayane ak zone yooyu yëpp. Te aussi est-ce que loolu noonu la war a demee? Donc ci perspective yi ñoom dañoo war a rétablir injustice boobu nga xam ne tey dañ koo teg, am kumba am ndey la wala kumba amul ndey wala ñun ñoom ñoo xam ni ñu koy tuddee, ñu jéem soppi loolu ba ëllëg si biir ñu mën a jàppale dëkk yu ndaw ndawaan yooyu nga xam ne tey jii géej lañ yaakaar, femme transformatrice ya fa ne soppi jën lañ yaakaar, mareyeur loolu lañ yaakaar, ñu dimbale leen ci kanam.
Bàkk ba jib na, xàmme ngeen ko, soxna Ndeye Fatou Cissé moo dikkaat ak ñun tey ci jàngandoo ci beneen anam. Waaye tey nag dafa ñëw amal taxaw seetlu ci li nga xamante ne moo di sarax, ban njëriñ la am ci ki koy def. Ñu teewlu ko ak Oustaz Sow.
Jàngandoo ci beneen anam, seen rubrique tey ci samedi jile 22 ci weeru juin, di àddu jëmale ci ab ponk ni ab laaj boo xam ne nag ñi ngi ko koy dégtal moom Oustaz Mouhamed Sow, jëm ci ne ndax diine islam wax na ci lii di sarax.
Waaw, sarax moom am na ci lislaam.
Lan mooy ngëneel yàq njariñ la?
Ngëneelu sarax ak ay njëriñam bari na lool ci islaam bi.
Oustaz Mouhamed Sow di kon ki ñuy àndal ci ponk bu ni mel, moom ak yéen ñi nekk kon ci déglu gi, ñu leen di wax dal leen ak jàmm.
Bi ci njëkk mooy sarax day fay meru borom bi azza wa jal. Xam nga borom bi azza wa jal léegoo-léeg day mere jaam yi ngir seeni moy, seeni po, seeni càggante. Léegoo-léeg ñi egg foo xam ne merum borom bi azza wa jal day tabbi seeni kaw, waaye sarax soose day fay merum borom bi subhaanahu wa taala. Ñu ne ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne nee na sarax ci sekkere, nëbbu sarax joxe ko, day fay merum borom bi azza wa jal. Ñaareel ba mooy sarax day fay bàkkaar, yóbbu njeexital la. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sarax dafay far bàkkaar comme ni ndox di fayee safara. Ñetteel ba mooy ci mbirum alaxira, mooy sarax dafay fekk boroomu sarax ba ci sawara, comme nu ñëwee ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne: fattaqu naara walaw bi shiqqi tamra. Na ngeen moytu sawara donte da ngeen di saraxe genn wàll tàndarma. Waaye itam ci mbirum alaxira aussi, bu yowmal qiyaamee, ki nga xam ne moo daan saraxe ci àdduna, borom bi azza wa jalla bu wàccee jant bi ba mu tiim jaam ya, tàngoor bi metti lool, waaye ki daan saraxe dafay nekk ci keru saraxam bi. Anna al mutasaddiqa fi zilli sadaqatihi yowmal qiyaam. Gis ñoo xam ne seen ker daa rëy lool ngir ñu doon saraxe daa bëri lool. Gis ñoo xam ne seen ker daa digg doomu, waaye gis ñoo xam ne ker gu tuuti lañ am, buñ ca duggee lu bëri ci ñoom nekk ci biir naaj ba ndax daanuñ sarax. Ñu ne ci xadisu Uqba ibnu Aamir radiyallahu anhu mu ne dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne sarax day faj sa feebar. Nit ki mën naa feebar bi sonn lool, waaye sarax faj feebar boobee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na na ngeen faj seeni malaar ci saraxe. Nu muy fajee feebaru yaram, noonu lay fajee feebaru xol. Ibnu Shaqiq nee na dégg naa Abdullah ibnu Mubarak radiyallahu anhu, benn waay moo ñëw laaj ko ne ko: man daal depuis 7 at am na picc yoo xam ne moo génn ci sama yaram bi. Faj naa ko façon faj bu ne, faj naa ko ci docteur ya, waaye dem faj naa ko ci ñi nga xam ne mooy fajkatu cosaan ya, waaye amul leen loo xam ne gis naa ko ci ay njëriñ. Abdullahi ibnu Mubarak ne ko: demal nga gas teen. Soo gasee teen ci barab boo xam ne ñu aajowoo ndox, am naa yaakaar ne butu ndox bënn foofee génn, butu ndox boobee génn di sarax, mu tëj sa picc yi nga xam ne ñoo feeñ ci sa yaram te génnee dara ci sa biir yaram. Nee na góor gi nee na ma def loolee, dem gas teen, nee na wallahi ma wér ci picc yi nga xam ne moom la amee woon. Kon sarax dafay faj feebar, comme nu ñëwee ci xadis yu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne faj leen seeni malaadi yi ci saraxe.
File nag la ñu yemandeeg yéen ci seen rubrique jàngandoo ci beneen anam.
Am na juróom-ñaari yëf yu Yàlla jagleel doomu aadama.
Yàlla ngi yenkewal doomu aadama juróom-ñaari yëf yoo xam ne.
Bokkoon na ca benn boo xam ne bii taxoon na Jibril jaral na ko mu génn ci kooru malaaka te nekk doomu aadama.
Benn nga ca bu am njëriñ boo xam ne ba Jibril yëree njëriñ yi ca biir ngéejoo woon na génn ci kooru malaayika ni mu foore nekk doomu aadama ndax mu mën a am loolee.
Te mooy defar yàqu-yàqu bu nekk diggante ay bokk.
Te mooy diggante bokk yu am yàqu-yàqu nga defar ko.
Dig daje beneen yoon.
Incha Allah.
Xabaar yi bitim réew.
Jërëjëf soxna Ndeye Fatou Cissé ci sarax ak njëriñam. Ñu daal di nag dalal Alioune Badara Diop ci xibaaru bitim réew yi ginnaaw buñ ko nuyoo.
Jaajëfal leen bu baax a baax ci kóolute gi ngeen ànd ak rajo Alfayda 90.1, kaddu gi di àddu fii ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé, studio Aliou Momar Lo. Xibaar bitim réew yi des koy doore ca réew bu Niger, wax ci nga xam moo di njiit transition bi léegi di Abdourahmane Tiani. Moom la waxtu bi ñu toll nag tiitaange la am jëmale nag ci wàllum rébellion bi nga xamante ni jot nañ ko nemmeeku foofu ca bët gànnaar bu réew bu Niger, ginnaaw bi nga xam jot nañ gis nag benn coup d'état boo xamante ni moom mi la moo ko jiite woon ci ay jëmmi jamono. Waxtu bi ñu toll nag wàllum rébellion moom doon loo xamante ni waxtu bi ñu toll foofu ci Réew bu Niger mu ngi bëgg a am doole. Loolu war a nag moom mi la nag di Abdourahmane Tiani jéem a xool na la mën a def ngir kat mën a yokk li nga xam ne wàllum kaaraange gi, rawatina ci wàllum frontière yi.
Xabaar yi bitim réew.
Wax ci kii di président bu réew bu Rwanda di Paul Kagame, jamono toll na nee na moom pare na ngir kat laale ak réew bu RDC Congo si bu ko jaree nag, ginnaaw bi nga xamante ne gis na nag si diggante ñaari réew yi jàmm nag gëj na fa am lool. Ci entretien boo xamante ne ko def nag ak bërëbu taskati xibaar bi di France 24, moom président bu réew bu Rwanda di Paul Kagame dellusiwaat na nag ci relation bi nga xam muy am ci diggante réew bu RDC Congo ak réew bu Rwanda, wante ñagas-ñagas yi nga xamante ne ko fa nemmeeku nag ba tax na nag waxtu bi ñu toll mu ngi dànkaaf bu baax a baax réew bu RDC Congo. Nee na boo métti moom daañu laale te guerre bi ni mel na ragalu ko benn yoon, daal ci dem ba mu jeex tàkk.
Xabaar yi bitim réew.
Dem ca réew bu Mexique, wax ci lu toll nag 150 doomu aadama yoo xamante ñàkk nañ seen bakkan, te leen waral ko lu dul tàngoor bu métti boo xamante nemmeeku nañ ko nag. Saytu bi ni mel ñu def ko nag ci weeru mars jàpp weeru juin bi ñu nekk, ginnaaw nag xibaar bi nga xamante nañ ko fësal nag ci bilan officiel bi nga xamante ni fësal nañ ko foofu ca réew bu Mexique, luy toll nag 150 doomu aadama jot nañ ñàkk seen bakkan nag ci tàngoor bu métti boo xamante ni nemmeeku nañ ko foofu lay. Wante nag li nga xamante moo ci gën a fës bokk na ci tamit yéen ci ay cours d'eau yoo xamante ni dañ doon faral di am ndox, gis nañ waxtu bi ñu toll fa gànt lool. Lii nag doon nañ yàqare boo xamante waxtu bi ñu toll nag réew bu Mexique mu ngi koy jànkonteel ci tàngoor boo xamante ni waxtu bi ñu toll jéggi na dayo lool.
Xabaar yi bitim réew.
Jeexale xibaar bitim réew ci diggante réew bu Israël ak réew bu Liban. Waxtu bi ñu toll nag ca frontière moom mu ngi tàng jër, ndaxte nag jot nañ nemeeku nag ay yenn ci ay tiir yoo xamante ni jot na am ci frontière réew bu Israël ak réew bu Liban. Li ni mel na doon na loo xamante waxtu bi ñu toll nag lu ñu nemmeeku lool la, ginnaaw bi nga xamante nag jot nañ gis nag ay laale yoo xamante ni ñaari gox yooyu la jot nañ ko def, mu doon loo xamante ni nag lu jéggi dayo la, wante nag doon loo xamante ni mu ngi fàggagal askan bi leen, ndaxte ay doomu aadama ñu ngi ci ñàkk seen bakkan, ay yàqu-yàqu tamit foo ko natt weesu na ko. Wante teewul na nag ba tey benn kilifa yooyu yàbbi ci situation bi nga xam muy am foofu lay.
Xabaar yi bitim réew.
Sant leen, gërëm leen bu baax a baax ci teewlu bi ak kóolute gi. Xanaa di leen ñaan ak kenn day jàmm, Yàlla mi borom jàmm tukk mu jàmm nga am jàmm, Yàlla ñu may jàmm. Jaa ngeen jëf.
Xabaaru tàggat yaram.
Alioune Badara Diop, jërëjëf. Léegi nag fa ngay xajal place bi ak ki nga xam ne moo di Serigne Moussa Kane, moom nag fay dikk ñun ci xibaaru tàggat yaram yi ginnaaw buñ ko nuyoo.
Maa ngi lay fay te nuyu mbokk auditeurs yi, ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom. Xibaaru tàggat yaram yi dañu koy dooree ak nawetaan ak njiit la di Amadou Kane bi daje woon ak ay membre am, wax ni nag nawetaan door na ci Sénégal gi yëpp. Di leen fàttali rek phase nationale yi ren fële ca Matam la ñu koy amale. Kii di Amadou Kane ñëwaat na ci li nga xamante ni moom mooy réaffiliation ASC yi, ñu déglu ko.
Nawetaan moom daanaka commencé na, parce que le 1er juin déjà réaffiliation yu commencé na. Dama lay fàttali ni que depuis maintenant 4 ans réaffiliation bi dañ ko def d'une manière digitale, soxlatul ngay indi ay papiers yu bëri, mais d'une manière digitale lay doon. Démission yi tamit commencé na depuis le 15 juin. Tey jii nii foo dem ci département du Sénégal, dans les 46 départements, mun nga commencé démission. Mais balaa loolu def nañu ay réunions yu bëri pour seet nan la ñu mun a amee nawetaan yu jàmm ak salaam, mais surtout mun a def suñu moomeel proposition président de la République bi, maanaam jéem a seet nan la nawetaan mun a gën a yittal Sénégalais yi, parce que quand même ONCAV bu ñu reconnaître d'utilité publique, soxlam yépp mooy seet lu nga xam ne mooy soxla population bi ñu dem si. Activité yi ñu def nag, activité sportive moo si gën a dominer, d'accord nañ si loolu, mais aussi am nañu activité culturelle, am nañu activité socio-économique, te yaakaar naa président de la République fu ñu woo foofu la seet nan la ñu mun a bokk ci programme de l'agriculture. D'accord nañu ak ñoom si loolu, d'accord nañu aussi gën a def suñu yitte, maanaam yitte sénégalais yi. Donc tey jii nii mun naa wax ne ci territoire Sénégal yëpp nawetaan démarré na, ASC yaa ngi waaj. Di ñaan Yàlla daal, Yàlla may ñu fekkee tal, Yàlla may ñu aussi ñu organiser ay nawetaan yu nga xam ne du am xuloo, du am xeex, Yàlla may ñu aussi lépp lu nga xam ne mooy njëriñ Sénégal ñu mun ko def.
Mu nekkoon Amadou Kane, patron nawetaan bu Sénégal. Football dañ ci desandi ak Euro 2024 bi bay am ca Allemagne, ma ngay woy ba léegi. Démb nag Slovaquie, Ukraine na ko daan 2 bal ci 1. Pologne, Autriche ko daan 3 bal ci 1. Pays-Bas ak France dañoo tëwoo, ndam demul ndam dikku la. Tey bu 1 waxtu jotee, Géorgie mooy laaleeg République tchèque, Turquie di laaleeg Portugal bu 4 waxtu jotee, Belgique di laaleeg Roumanie bu 7 waxtu jotee. Ñu waxtaanee Copa América, Équateur dina laaleeg tey Venezuela bu 22h jotee, Mexique di laaleeg Jamaïque bu 1 waxtu jotee. Démb nag diggante Pérou ak Chili dañoo tëwoo, ndam demul ndam dikkul.
Ñu waxtaanee Coupe du Sénégal ci wàllum handball, huitième de finale yi. Xam ngeen ni ci week-end bi la waroon a doon, waaye nag dañu ko dàqandi bi jëmmi jamono. Finalu Coupe Davis groupe 4 Afrique, ñi ngi ci tennis, ñetti ndam ci ñetti jongante. Sénégal dem na ci final, war ci laale tey ci samedi ji digganteem ak RD Congo, ma ngay amee ca Angola. Mercato ak sunu gaynde yi, Olympique bu Marseille nag moom tëjul buntu yi ak kii di Elimane Ndiaye ngir mu jóge fa, ndax Elimane Ndiaye club yu bëri ca Angleterre ñoo ngi koy wéy di bëgg, ku ci mel ni Everton bu Idriss Gana Gueye. Coupe d'Afrique des Nations bi ñu jagleel jigéen ñi war a am ci atum 2024 ci weeru sulet. Comité exécutif bu Confédération africaine bu football nag ci ajuma ji dafa dàq boobule compétition ba atum 2025. Li ko waral nag moom mooy Jeux olympiques yi nga xamante ni moom la war a tombeel. Ca boobule réunion comité exécutif ba léegi te CAF amale woon ko nag, ñu ngi doon ruumandaat ne CAF dina dàq li nga xamante ni moom mooy Coupe d'Afrique des Nations ci wàllu góor ñi. Nag CAF daal dinay dëggal ni AFCON bi 2025 ca Maroc, 21 ci weeru décembre atum 2025 ba 18 ci weeru janvier atum 2026 la nar a doon. Mbokk yi, li ma woon a gënoon a fas ci xibaaru tàggat yaram yi, jaa ngeen jëf.
Li ci yéenekaay yi. L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf.
Laan bikum. Xam ngeen na njëgu dund gi fañ koo wàññi woon ci réewum Sénégal, waaye ginnaaw suba nag ci altine ji ci la commerçant yi di jëfee wàññi googu ñu wàññi woon. Sud Quotidien ne état bu Sénégal fañ doon xamal ndaje démb Conseil national de la consommation, dogal bañ fa jël nag moo njëgu dund gu cher gi, moo xam ceeb, diwlin, suukar, mburu, ciment, yooyu yëpp gannaaw suba ci altine ji nag ci la ñuy jëfee wàññi googu. Te li ni mel askan wi fa ko yàkkamti woon. Jëwriñ ji ñu dénk nag wàllu njënd ak njaay ak opérateur yi yëngatu ci wàllu koom-koom ak yeneen ñoo séq waxtaan wi ni mel démb. Ba tax yéen a kaay bi na yëf ya départ na altine, ne dogal boobu ñu jël lu baax la naam, waaye laaj bi mooy gouvernement bi ndax dogal yooyu ñu jël, est-ce que commerçant yi danañ ko jëfee? Le Quotidien yéen a kaay ne dogal boobu ñu jël naam lu baax la, ndax askan fa ñoo sonnoon ci dundu gu cher gi, waaye laaj bi mooy est-ce que commerçant yi danañ jëfee dogal bi ni mel? Maanaam boo wàccee ci terrain bi dem ci boutique yi ak marché yi di jënd, est-ce que di nga fekk gars yi wàññi ko? Info yéen a kaay na ko hee yow faa lay tontu, état bi caaxaanut de. Commerçant bu fiy dof doflu wala boutique bu fiy dof doflu bañ a jëfee dogal boobu ñu jël, na la wóor na di nga ko réccu. Ñi caaxaanuñ de. Le Quotidien yéen a kaay mel ni ko naan ko pourtant wax nga dëgg de, ndax état bi xam nga nu mu defam, takk der yi, alkaati yi ñooy wàcc ci marché yi dem ci boutique yi, kuñ fekk nga bañ a jëfee wàññi gi ni mel fañ lay teg daan yu métti. Takk der yi ñooy contrôler yëf yi de. Sud Quotidien na la ñuy contrôler nag mu njëgu dund gi ñu wàññi, faa lañ koy leeralal. Liitaru diwlin fi mu toll nii 1000 francs lay jar, kilo ceeb ordinaire 410 lay jar, kilo suukar 600 francs lay jar, miisu mburu 30 dërëm 150. Naka noonu tamit ciment bi moom it wàññeeku na, saako bi 700 la ak yu teg. Info yéen a kaay ne commerçant wala boutique bu bëgg jàmm nag, gannaaw suba 24 juin fexeel ba jëfee li ni mel, lu ko mooy tiisuma la mbaaw de. Laas yéen a kaay na ko amul benn xel ñaar, far force fra force doole mbaam, njëg yu bees yi fañ koy appliqué ni ki altine lañ koy jëfee. Donte nag boulanger yi, defarkatu mburu yi, ñoom fa ñoo ñaawlu ñàkk waxtaan ak déggoo gi ci am ci ñenn ñi boole wuñ leen ci. 24 heures yéen a kaay ne askan wi daal fi mu toll nii sant Yàlla, diwlin wàññeeku na, suukar wàññeeku na, mburu wàññeeku na, ceeb ordinaire wàññeeku na. Altine bii di ñëw nag ci la wàññeeku googu di tàmbali. Leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne njiit réew bu Sénégal Bassirou Diomaye Faye fa dem seeti ji Abdou Diouf bi fi nekkoon président bu Sénégal ci jamono ca Paris, France, ni ki démb. Le Soleil yéen a kaay fa rafetlu li ni mel na ndajee ñaari président yi xam na. Source a yéen a kaay ne suñu waxantee dëgg, Bassirou Diomaye Faye njiit réew bu Sénégal bii, wax dëgg Yàlla ku jox cër doomu aadama yëpp la, ku mën a maslaha la, te fa fonk lool ñi nga xamante ne ñoo ko jiitu woon ci jiite réewum Sénégal. Ki bëggoon a jiite Sénégal nag ci 2024 bi ci élection yi muy Amadou Ba te mujjuta sotti, fa bind ab bataaxal leetar jëmale ko ci Sénégalais yi, fa leen a xamal taxawaay bi mu nar a am nekk opposant ku jégi goo xamante ne fay respecté république bi ak lépp luy ñoŋal démocratie. Le Quotidien yéen a kaay moo ñu ko xamal. Laas yéen a kaay mel ni ku naan Amadou Ba daal waxu fi dara, ndax li Sénégalais yi doon xaar mooy fa waroon a leeral ndax fay génn APR taxawal parti boppam wala mouvement, waaye loolu waxu ci dara démb. Bind leetar rek naan man danaa taxaw nekk ku jege xeexa nii jàpp fii génn fay duggal fële génnal fële, waaye ëllëgëm ci wàllu politique ba léegi kenn xamut ca biir APR la koy defee wala fay génn APR xaw yoonu boppam. Ba tey yéen a kaay bi ne waa APR yi nag ñoom itamit démb génn nañ, wax nañ ci tolluwaay réewum Sénégal, doxalinu Bassirou Diomaye Faye ak ñoom àndal, pétrole bi tàmbalee suqaliku ñu koy génnee ka jaay, joxe nañ ci seen xalaat. Fitna ja amoon Medina Gounass, njëgu dund gi ñu wàññi, loolu yëpp waa APR yi wax nañ ci seen xalaat. Suñu rafetloo lenn li ci doxalinu Bassirou Diomaye Faye, xam na foo xam ne tamit fañ koo ñaawlu, critiqué ko. Leer Laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne talaata bi di ñëw ci la ñuy xamal examen CFEE ak entrée en sixième, maanaam élèves yi nekkoon ci primaire bi fañ leen di natt tànn ñi nga xam ne ñoo war a dem CM. Sud Quotidien mag ñay wax candidat yi ci Sénégal ak matuwaay yi nga xam ne kilifay réew mi jël nañ ko ngir examen xale yooyu am ci anam gu mucc ayib. Laneen lu ñu war a fexe mu nekk lu mucc ayib ci Sénégal mooy suñ hôpital yi, soo feebaree ba dem di fa faju nañ lay dalalee dëgg-dëgg problème la. Ba tax laas yéen a kaay ne ndaje bu mag la réewu Afrique yi fas yéene amal fii Sénégal 26 juin bii, lépp ngir waxtaanee jafe-jafe yi ci hôpital yi te askan wi faju di ko jànkuwanteel. Ñeneen ñu nar a jànkuwante ak ay jafe-jafe mooy ñi nga xam ne fa ñu yëngatu ci li ñuy wax musique mbalax. Le Soleil yéen a kaay ne fa xam beneen xeetu musique bu ñuy wax afrobeat, fi mu toll ni fa dugg suñ mbalax bi ba fi mu toll ni fa commencé réer, donte nag ñi nga xam ne mbalax rek la ñuy def di woykat yu mag yi ba léegi fu ñu woote ñu wuyu leen, waaye fa ñoo seetlu na daal léegi xeetu musique yi nga xam ne moo am ci Afrique fañ koo dugal léegi suñ mbalax bi ba fi mu toll nii buñ ci waxut mbalax mi fay mujj réer. Waa ma ne man de gis nga mbalax ak afrobeat ak R&B ak ngoyaana ci yem. Gis nga woy daal su fekkee yarewut yeetewul waaye rëndëng rëndëng ju amul àpp, woyu mbëggeel yu amul àpp bëriwul njëriñ de. Woy daal fa nga koy déglu mu yokk la xel ba pare yee la ak façon boo ko mën a defee, loolu la askan wi soxla. Jeex na tàkk xibaaru wolof yi ci rajo Alfayda, fii la ñu yëkkatee jotaay bi, waaye balaa booba rek ñu fàttali leen ne Alaaji Ibrahima Gaye mooy ki jàpp ci xibaar yi ba mu yemb, Alaaji Mouhamed Bachir Niang moo nekkoon ci partie technique bi, Alaaji Omar Cissé nekkoon ci présentation bi. Yéen ñi nekkoon ci déglu bi di auditeurs yi, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Woy leen di déglu rajo Alfayda ndax mooy rajo bi ngeen doon xaar ngir matal seen yaakaar.
Le journal.
Omar Cissé.
Bienvenue. Vous nous écoutez sur le www.radioalfaïda.net. Alfaïda, c'est la référence.
Alfayda FM. Rajo bi ngeen doon xaar.